Sëriñ Saliou Ndiaye Xasaayid moom la ñuy jox mu yeggale ay kàddoom ci sant gi nga xam ne moo jëm ci sëriñ Amsatu. Bu noppee ñu jox sëriñ Ahmadou Fall, bu noppee ñu jox suñu
Nun daal li nga xam ne moom la ñuy wax mooy nit moom nit rek lay doon, te xelum doomu aadama mënta def lu ko ëpp. Waaye ni ma ko waxee, moom jëfam, maanaam lii day lu feeñ ci ay yéeneem nii, waaye ñëpp ñëpp la ko yéene. Kon nag ñu ngi koy beral nu am ma maa ngi ñaan ci barkeb xasida yi na Sëñ Tuubaa ñaane ci ahlu badrin, maanaam ngërëm yim doon ñaanal sahabatu rasul sipp ci ahlu badrin bëgg ñu beral ko ko. Moom maa ngi ñaan ci barkeb xasida yi Sëñ Tuubaa beral ko yëfi ngërëm yi boppam yoo xam ne moom rek la koy jagleel barke xasida yi.
Amiin, amiin, amiin. Kon ñu jox sëriñ Ahmadou Fall nga xam ne kenn la ci sëriñ bi andi ko fi moom itam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, ñun de dañoo sant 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 ba xamuñu nu ñuy wax. Dañuy tàmbale rek fi sëñ Saliou Ndiaye yam daanee la. Lépp nag ak cant la. Lépp itam ñu ngi ñaanal sëñ Amsatu Mbàkke sama borom guddal fanam, wéral ko, ca sëñ Tuubaa féete ko fépp. Li yëg-yëg bi nag mënuñu ko tudd sëñ làmmiñ, ndax buñ ko jéemee wax rek dañuy wàññi li ñuy yëg. Dañuy ñaan nag sa borom ci boppam mu labal ñu ci géeju sëriñ Amsatu Mbàkke gi muy sant sëñ Tuubaa, mu daj fépp, yemul fenn ca du yam fenn, yabal ci murid, labalaale ci murid yëpp ci barke sëñ Tuubaa. Amiin, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu jox sëriñ Abdoul Wahab moom sëriñ Abibu Mbàkke imam, moom it mu yëkkati kàddu.
Gannaaw bu ñu santee suñu borom tabaaraka wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tedd bi, di jaajëfal Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba. Ñoo ngi nuyu bokk julli yi nga xam ne ñoom lañ taxawal ci turu Sëriñ Amsatu Mbàkke. Sëriñ Amsatu nag Yàlla dafa ne xam ne ci am loo xam dañ koy tënk, li des bu ñu demee ci kër ga àggale ko xëy na. Yàlla daa def ñu yàgg lool ci jaxasoo. Mu doon li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam bañ ko waxee kan moo gën ci nit ñi ci saxaaba yi ci lislaam, mu ne ña gënoon ci kéefar moom daa gore. Dafa bëri nit ñoo xam ne am na xam ne boo fa jaaree ak ñoom bu ñu demee ba am nuñ mel dañ la dul xamati. Dafa am ngor. Ba mu njëkkee ñëw war a bis ba mu njëkkee ñëw muy premier janvier ñam àndal bëriwul, am na ñoom ca daje am lu leen ca mosal ci fu mu jaar maam mu jaaxal leen lool, mun ñoo xam ne loolu mos naa mën a am. Te booba ko noonu suñu am tur mu ne suñ Cheikh daa am suñu am tur la lay wax, mu ne loolu nag laa bëgg a dundal, fàttewuma ko. Bëgg ko delloo njukkal. Doy na ci màndarga bala ne dama lay yóbbu Makka. Kero alxamis bii weesu di bis ne démb ma ñëw Touba téléphoné sëñ Soy bu moom ne ko ne sëñ bi ñëw naa Touba, damaa bëgg mu seet suba ak tey lu ci gën a jàppandi ci moom rek mu wax ma ko ma ñëw ñu tàggatoo. Ma julli jigéen ñëw Cheikh sëñ Cheikh tey woo ma ne sëñ bi nee na mi ngi ñëw. Mu ñëw fekk ma ca kër ga, fekk si ma ne ma li may tuub mooy li ñu xam ne dem ngay dem Makka doon naa ci dara, dama koy tuub. Su ma yëgoon ci njëlbeen dañ koy waxtaan ma nga xam ne ab solo boo xam ne kenn du ko xam. Ñuy tàggatoo it xalaatuma la cee teg ngay déplacé wu ñëw di ma fekk, ndax Sëriñ Tuubaa tax aku taalibe waaye sama way jur te fi ñu jaar itam xam naa ko du ma ko fàtte. Loolu doy na ci am mandarga. Day as gor, maanaam xam nga as gor moo neex a àndal. Fi ne ki gën ci as ci gore ak jikko ak mbaax, kooku moo lay gën ci diine, moo lay gën ci lépp. Gor googu ne ci moom moo tax jëf ji muy wax mu di ko defee noonu mu koy jëfee. Man mi xam moom ba jógee lu ma wax mooy na nga fexe ba soo àggee rek numéro boo yor naa ko am, bu ko defee fuy ci toll ñu di ko mën a xam. Waaw, loolu ku rëy jëf la, ku rëy pas-pas la ak yéene, Yàlla na ko Yàlla àggaleel. Te loolu tàmbali ko nii ba muy gone da koo jógaale, ndax barab yam jaaroon yëpp yam ca jaare woon wut lu baax ak liggéeyal sëñ bi ak xam ne suñu borom rek a fi nekk, loolu moo ko waraloon. Kon loolu luñ ci tënk lay doon, noo ngi koy jëfal ñun ñëpp di xam ne jëf ji moom ni mu ko waxee moom fi ne bu sañoon kenn du xam nu ñii def na ca dara, ndax wóor na ko ne moom lépp Yàlla man te moom ñi koy gis xamuñ mënuñ ci dara, te Yàlla man moom du ko seetaan ci dara, te li war tax lépp dana ko taxaw. Li ñu ñaan daal mooy na am fan wu gudd, na am wér, mu am dara loo xam ne manqué ci cër ba luy tële ci cër lay doon, te fan yu gudd rek. Su boobaa bu amee li lépp moom ni ñu ko bëgg dana ko am. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, daa am lu ma ci bëggoon doon sëñ Abdou, maa ngi jégalu. Mooy ci biir ñaan googu nga wax, koo gis mu nekk ci lu baax am na ñoom koy àndal.
Ñooy ñaan tamit ñim bokk ñim seqal liggéey bi yëpp te teg leen fii barab di leen di liggéeyloo ni muy liggéey ni mu leen di liggéeyloo. Sëñ Lamine mii kenn la ci, mu yor daara alxuraan yëpp ak ñi yor liggéey yaag mboolem liggéey bi nga xam moom la yor, ñi nga xam da leen teg fi barab ñu doon ay kenom di leen ci liggéeyloo tànn ak ñoom liggéey bi. Nooy ñaan kenn bañ ci amum ndog, kenn bañ ci amu pakk, ku ci am gàllankoor yàlla na deñ, ñi ga ku ci amul gàllankoor yàlla boo am gàllankoor ci barkeb àndal si lakk bi wasatu wa mataratatu wan fasatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad saa xamu ni war